Xibaar yi ci RFM.
Benn waxtu jot na ci studio Ndeye Awa Mbaye ci rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum. Xibaar yi bokk na li ci gën a fës faatub François Mancabou dikk mi woowoon ñenn ci njaboot gi. Benn ci avocat yi daf leen ne ñu lànk ñu bañ caa dem. Moom maître Ousseynou Gaye jamono ji lu dul autopsie bi rek bëgguñu. Contre expertise bu autopsie bu Idrissa Goudiaby ñu ngi koy amal tey jëlee ci hôpital Idrissa Pouye ba ca Grand Yoff. Njabootam dëggal nañ ko muy xale lu góor loolu nga xam ne dañ koo faatoon wala boog dafa faatu woon ci manifestation yi ñu tere woon 17 ci weeru juin bi li ñu weesu. Njaboot gi lànkoon ne ànduñoo ak résultat yu njëkk yi. Fitna gi yeewu ci langum politique beeg campagne mi, bëri na ay nit yu am ay gaañu gaañu ci fitna gu dox diggante ay militant Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Wallu ca commune bu Fass Ngom fële ca Ndar. Ñoom ñaar nag ku ca nekk yaa ngi joxoñ baaram tuuma sa morom. Lamine Seydi Kolior, gendarmerie bu Bunkiling teg na ko loxo, mu di militant APR bi dóor fetal ñaari ndaw. Kenn ci ñoom am ay gaañu gaañu ca tànk sax, yebal nañ ko ca Kolda. Njabootam ci ab njàqare lañ nekk fii. Ba léegi ci xibaar yi, ay dog-dogi courant jamono ji indil ay jafe-jafe ña yeewoo ca Vélingara. Li ko waral mooy yenn ci liggéey ngir raccorder réseau Sénélec foofu moom moo am ab tardé. Yenn wala bokk ay bés ñoom dañuy toog ay waxtu képp la ñuy am courant, muy indi ay jafe-jafe ci yëngu bi ci wàllum koom. Ci ñaareelu pàcc bi xibaaru bi ci réew dinañ ci ànd ak El Hadj Ndiogou Diène, tàggat yaram Malal Junior Diagne, li ci yëglekaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye, Aliou Ba moo féete ci technique bi.
Soxna Naata Mbaye.
Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy doore ak faatub François Mancabou. Avocat wu njaboot gi ñoom dañoo ne ña bokk ca ñoom ñu bañ a dem wuyu ji convocation division des investigations criminelles. Dañ leen waroon a déglu ni ay seede, ñu ne buñ ca dem, ndax ñoom avocat yi dañoo jàpp ni jamono ji li leen gën a yitteel mooy ñu def autopsie, xam ci yenn anam ak lan moo faat François Mancabou moomule. Ñoom avocat yi nee nañu sax nag boo moyul ñu dem porter plainte ngir violation secret enquête. Ñu déglu kenn ci ñoom di maître Ousseynou Gaye ci jokkoo beeg El Hadj Ndiogou Diène.
Ay membre famille waa DIC dañ leen woo pour enquête, ñu jaaxle ci loolu, ñu ne leen ñun bu leen dem benn convocation, parce que aujourd'hui li nga xam ne lii moom mooy seen yitte prioritaire moom mooy autopsie bi. Mënu leen nekk di def autopsie ba pare di dem di répondre convocation. Et puis dañoo xamul lu fi jar daw bay daanu. Enquête bi lan lañ koy commencé actuellement nii? Et que dégg naa ne entendre nañ ay témoins, loolu problème la. Ani témoins yooyu, fan lañ jógee? Est-ce que dañ leen trier sur le volet? Ñun dañoo bëgg a xam loolu, dafay leer suñu bopp, dafa war a leer suñu bopp. Képp ku nga xam ne kii war nañ la ci woo, day leer suñu bopp, day leer suñu bopp ne yow yaa ngi foofu, dañ lay xam, identifier la. Dinañ xam 38 personnes yi nekkoon ci biir foofu yooyu, dinañ leen gis. Beneen bi, dégg nañ ne film bi visionné nañ loo ko ONDH. Su fekkee dëgg la, ñun dinañu porter plainte pour violation du secret de l'enquête. Loolu c'est clair, parce que amul film bu ñu war a visionner kenn koo xam ne kii bokkoo ci procès bi, bokkoo ci, loolu du yoon.
Yaa ngi wax ni jamono ji sa priorité li muy doon pour famille bi mooy wàllum autopsie bi, ñu xam ni ko faat, waaye du ay enquête ak yeneen.
Waaye ñi ngi toog di xaar d'un moment à l'autre ñu ne leen ñëw leen pour assister autopsie bi. Ñoo ngi xaar, ñoom ñi ngi xaar, defaguñ ko, mais ñi ngi xaar.
Autopsie bi kañ lay doon, kañ lañ koy def?
Xamuñu ko, mais ñun ñi ngi xaar daal. D'un moment à l'autre ñoom ñi ngi hôpital principal di xaar heure bu ñu ne leen ñëw leen rek ñu ñëw.
Kon tey lay doon autopsie bi, tey lañ koy def?
Non, xamuñu kañ la, xamuñu kañ la, mënuñu wax kañ la, parce que procureur moom mooy joxe ordre bi, joxeegul ordre bi.
Yeneen avocat muy ñiy layal njabootu Idrissa Goudiaby, ñoom dëggal nañu ni ñaareelu autopsie xale lu góor loolu le faatu woon ci manifestation yi ñu tere woon 17 ci weeru juin ca Ziguinchor. Ñu ngi amal autopsie bi ñu ne tey jëlee ci hôpital Idrissa Pouye bi ci Grand Yoff fii ci Ndakaaru. Loolu nag di am ci teewaayu ñu ne médecin bi nga xam ne njabootu Idrissa Goudiaby ci boppam ñoom ñoo ko tànn. Ñu wax ci fitna yi yeewu ci jamono ji ci wàllum politique. Lamine Seydi Kolior moom jamono ji mi ngi ci loxoy gendarmerie bu Bunkiling. Ab militant APR la, moom moo tiire baru fetal ñaari nit fële ca Kanjonkung ca commune bu Diaroumé. Kenn ca ñoom di Fally Cissé dañ koo gaañ ci tànk ba ñu yebal ko Sédhiou, ginnaaw si ca Kolda. Jamono ji nag njabootam am nañu tiitaange ñu ne ci wér gi yaramam. Bakary Konté.
Lamine Seydi Kaliyor arrêté nañ.
Ko gendarme yi jàpp nañ ko béréb la yi fu mu nekk ni ñu ngi wéyal enquête bi avant ñi koy présenté procureur. Moro Ndiaye nekk na kenn ci blessé yi.
Mu taxaw buntu kër yi di saaga waa kër ga, di menacer ak ñoom jigéen ñi. Mu jàpp ne day dee, dafa bëggoon dóor sama benn kii, sama jabar mag bi. Mu tiré pistolet ña trois fois. Boo pistolet bi man mi dal na ma sama bi, sama côté jumbax bi nii, foofu la tracé nii. Dafa ma xoos nii. Après bu ma xoosee, baal boobu moo dal boy bi si tànk bi, tànkam. Kooku dafa réussi baal bi tànk, ci tànk bi la dal quoi. Léegi moom évacué nañ ko Bounkiling. Ñu dem Bounkiling léegi, ñu dem ñoom ñu defal ko kii bi, ñeena ñu pour ñu wut foofu certificat médical. Ñoom mu ne leen ko parce que baal bi réellement ñoom xamuñu baal bi, il faut ñu def ko rajo. Ñu yóbbu ko Sédhiou. Waa Sédhiou def rajo, nee na exactement réussir na baal, am na baal. Léegi baal bi léegi ñoom mënuñ ko ci quoi, mënuñ ko dindi, il faut ñu yóbbu ko Ziguinchor. Léegi ñu dem Ziguinchor, ñu wax Ziguinchor, Ziguinchor ne am na amul accès de place. Léegi bu Ziguinchor ne amul accès de place, finalement dañ ko évacuer fële Kolda.
Ñi ne nag kooku di Lamine Seydi tam mën na di jël fetel di ko tiire ci ay nit. Loolu nag population Kanjunku ñoo ko xamale. Ñu bëgg nag yoon daal di def liggéeyam. Amadou Bamba Seydi, président jeunesse Kanjunku, nekk responsable gëm sa bopp ci diwaan bi.
Du première fois, du deuxième fois, tàmm na di def lu mel ni. Bi sama militant yi nekk di jubilé, dafa jëloon arme, def la même chose, tiré ci xale yi, am ñi mu dóor dóor bi yu métti. Ñooñu dem nañ uti certificat médical, porter plainte, ñu ànd ak ñooñu yóbbu bali, mais plainte boobu demul fenn. Donc bii yoon population Kanñunku ak mbokk xale yi ñi nga xam ne gaañ nañ leen, bëgguñu bàyyi mu sedd, ndax dañuy bëgg a justice def liggéeyam, sinon musiba dina am si biir Kanñunku.
Quand président bu conseil départemental bu Bounkiling, Mohamed Diété, di préciser di ne Benno Bokk Yaakaar laalewul dara ci mbir mi. Ñi ñaan justice bi daal di baal kooku di Lamine Seydi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Benno Bokk Yaakaar moom nag ak ay militangam tudd nañ leen ci fitna gu am fële ca commune bu Fass Ngom ca Ndar. Ñoom ak ay militant intercoalition Yewwi Wallu, am na ay nit yu ci amee ay gaañu gaañu, kenn ki lu metti sax fare ci Yewwi Wallu, yabal nañ ko hôpital. Ku ca nekk li waral fitna ga yaa ngi joxoñ sa morom baaram tuuma. Ousseynou Diop fële ca Ndar.
Démb ci guddi, coalition Benno Bokk Yaakaar ak ndaw yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi dañu daje woon. Mu nekkoon nag jafe-jafe bu métti boo xamante ni doon seen diggante. Ci meeting bi nga xamante ni waa coalition Benno Bokk Yaakaar sax doon nañ ko amal, ay xeer lañ leen doon joow. Kii di maire Fass waaye tamit bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar di naqarlu mbir mi, Ibrahima Diaw.
Bu nu ñemee, ils n'ont qu'à descendre sur le terrain politique. Fass Ngom moom, ñëpp xam nañ depuis 2012 élection yi fi mos a am, gagné nañ ko. Nous avons été toujours devant, n'est-ce pas, dans tout le département.
Ci kàddu ko Pape Abdoulaye Dieng di coordonnateur wàllu Yewwi bu nekk ci Fass Ngom, moom la mu gis mooy opposition bi jamono jile, ñi di waa pouvoir bi dañ leen di bundu xataal. Tax sax ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe bi amoon, am na ñu bari ñoo xamante ne gaañu nañ ci ba kenn ñu daat koy rawale ci hôpital.
Ay bandi lañu, ay nervi ñu yore seen ay yat, seen ay jaasi, seen ay weñ, teg xale yi ci tali bi, dóor leen, toroxal leen, gaañ ci ñenn ñi.
Waa coalition Benno Bokk Yaakaar bu Fass Ngom nag ni mbir mi duñ ko bàyyi, ndaxte tête de liste départementale bi bi muy ñëw file di Mansour Faye la ñu amal mbir yu ni mel. Tax sax ñu ni déposé nañ plainte ca procureur.
Dama leen di wax ni leen ñoom yoon plainte, déposé nañu plainte au niveau du tribunal, du procureur de la République. Loolu kenn du ko bàyyi.
Coalition Yewwi Wallu itam ni mbir yi duñ ko bàyyi mu sedd, ñu ngay yëkkati kàddu jëmale ko ci kilifa yi nekk ci département bi.
Nous interpellons l'opinion nationale et internationale sur ces agissements d'une autre époque.
Ay fan dong moo des ci élection législative yi, waaye ci département bu Saint-Louis sagar tàmbali na xeeñ ci diggante coalition Benno Bokk Yaakaar ak intercoalition Wallu Yewwi, ndaxte démb jàmmaarloo yu metti moo amoon seen diggante. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ca Thiès moom, maire ba jiite itam parti bi di FDS Guelwaar, docteur Babacar Diop, dem na ca yoon kalaame. Am na plainte bu mu déposé moom ginnaaw ay fitna yu amoon samedi gële weesu ca caravane Yewwi Askan Wi ba mu bokkoon ca Thiès. Moom ñu yàqoon otoom. Moom Babacar Diop nag nee na dafa am ay gaañu gaañu, otoom ñu yàq ko, mu porté plainte ñu ne pour coups et blessure ak ñu yàq ay moomeelam. Ba léegi rek fitna gi yeewu ci langue politique bi, dégg ngeen tey jëlee ci suba Serigne Mbacké Ndiaye ak lam ca joxe nipp saafara, mu de ñu fexe ba foqati bépp gànnaay ci ñiy ànd ak coalition yi, te képp ku jiite liste ñu jagleel la ay nit yore sa kaarange. Laaj wi ñu samp mooy ndax loolu mën naa nekk? Police ak gendarmerie ndax yor nañu ay effectifs yu doy ngir fexe ba ñooñu ñu yabal leen ay nit yu wattu seen kaaraange? Fama Jonn jël na laaj bi jox ko ñu ci seen xam-xam màcc, ñu déglu ko.
Ay ponkalu góor Yàlla ñàkk formation ba noppi yor ay ngànnaay ñooy ànd ak candidat yi. Bu ñu sukkandikoo ci Sankum Fati, ministre de l'Intérieur mën na jox tête de liste bu ne ay éléments de sécurité. Colonel de gendarmerie à la retraite la.
Ñëpp a ngi wutu ay garde corps, surtout politiciens yi wala ñeneen ñi ñu ngi wote ay garde corps, te amul benn loi, benn texte boo xam ne daf koy tënk. Donc loolu nag, garde corps pour affaire wóolute la. Mun nañu bàyyi ki bugg a wóor garde corps mu tànn kenn wala bu bare bare ñaar, te ñaar yooyu il faut que mu am ay conditions, ñu am ay enquêtes yoo xam ne enquête de morale. Bu amee loolu ba pare, mun nañ am ay policiers, ay gendarmes yoo xam ni nguur gi mun na leen affecté ci période électorale bu fekkee ne am na ay dispositions.
El Hadj Mansour Mboup, commandant de police bu retraité la. Moom nag nee na xalaatam ak bu Sankum Fati daanaka benn la. État bu Sénégal am na moyen yoo xamante ni war na tax mu sàmm kaaraange ñi nga xamante ni ñoo tête de liste yi jëm ci élection législative yi. Waaye su boobaa faw élément yile ñu wax ak ñoom, ñu dalal xelu candidat yi ba duñu ñaaw njortu ci seen dëggu.
Police ak gendarmerie, police République du Sénégal la. Ñoom ni ñu koy defee, bu guddee du ñu seet kër gu ñuy mbedd bu ñuy jaar ak bu ñu warta jaar, bu ñuy rond. Mais bu ñu ko organiser, jox leen instruction yi, détachement yi, ñu commandé leen comme il se doit. Professionnalisme bi police ak gendarmerie am nañ ko, moyens yi ñu koy defee am nañu ko, muy moyen humain et moyen matériel. Mën nañu def garde rapprochée, maanaam ñi wër candidat yi di leen tafu ci ñoom, ak ñi nga xam ne sax dañoo sori, nga xam ne ñu ngi leen di aar ci lu war a jóge fu sori war a jëm si ci ñoom. Loolu bu ñu ko joxee police ak gendarmerie, mën nañ ko. Lépp li ci am mooy problème mu organisation ak briefing, wax om yi li ñu war a liggéey, woon leen di leen ñoom faruñu ci Masamba, faruñu ci Mademba, loi lañ fi nekkal ak République du Sénégal.
Ci élection présidentielle 2019, ginnaaw ay jàmmarloo yu metti yi am ci Tambacounda ba sax bakkan rot ci diggante ñooñu président Macky Sall ak yu Issa Sall bokkoon ca parti bi du PUR, gouvernement bu Sénégal jël dogal jël ay éléments GIGN jox ko candidat bu nekk. Ndax loolu mooy amaat tey? Boroom xam-xam yi le nee ñu faaw loolu am ngir violence bi am ci élection yi daal di dakk.
Fama John, ginnaaw ñi seen xam-xam màcc ci wàllum kaaraange, ñi seen xam-xam màcc ci wàllum politique, ñoom itam joxe nañu seenub xalaat ci seenub gis-gis. Mu di kujje gi wala ñi ngànk nguur gi, amul kenn kuy wax ci wàllum programme, xanaa kay fitna saa su ne. Salimata Aw.
Ay caravane, ñii di dugg ci biir kër yi di waxtaan ak askan wi, ay meeting. Loolee la juróom-ñetti coalition yi tàmbali ngir ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a woote ji. Ab benn ayu bés romb, wante liñ ci nemmeeku mooy ay ñaawteef yu doy waar. Loolee Pape Amadou Fall, xam-xamam màcc ci politique, di ko ñaawlu bu baax.
Di jóore xeer, di saagante, di ko poñante, di génne ay paaka, loolu société bu nga xam ne dafa bëgg nekk ci li nga xam ne moom mooy dund ci jàmm, dañ ko faa war a mën a dàq. Te lii nga xam ne moom la ñuy dund, dañ naan fan la jëm? Ndax kat Sénégal yi yuuxu woon nañu balaa campagne bay tàmbale. Yàlla na ci Yàlla musal, waaye réew réew mu tàkk de, kenn du xam ci jëñ.
Candidat yooyee dañuy fàtte sax ni am nañu programme bu ñu war a jottali askan wi, te loolee xel mënu koo nangu. Kii gisee noonu di docteur Abdou Khadre Sanogo.
Xaw nañoo wuute ak yi leen jiitu woon. Ñoom dañoo dugg ci prof ndoll koo xam ni noonoo gi ak bañante bi dafa jéggi dayoo. Léegi nag loolu la ñuy gis ci scène bi. Apparemment kenn du wax li nga bëgg a defal sa askan ci assemblée bi nga bëgg a jëm. Mais ku nekk danaan ñii baaxuñu, dañoo bon, bu leen leen xool, bu leen leen gis. Loolu nag dafay wane ni rek véritablement politiciens yi daal ma gis ku nekk yaa ngi bëgg a porox ndollu ci ak nax gu rëy goo bëgg a nax askan wi ba dugg biir assemblée, am say litre de carburant, am sa oto, am sa passeport diplomatique, di mën a def say affaire comme il se doit pendant 5 ans, te rien ne va changer, aussi bien ci côté pouvoir bi ak ci côté opposition bi.
Suñu sukkandikoo si ñi seen xam-xam màcc ci politique, ni nguur gi moo war a jeexal lu ni mel, ndax loolee bokk na ci liñ ko sas.
Li koy saafara mooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore baatu réew mi, ñoom ñoo war a mën a seet yan matuwaay la ñuy jël.
Tey nguur rek la yoon may bu waree am mu génne dóore wala mu génne gaz lacrymogène, moom rek la ko yoon may. Mais bàyyi milice fii ñuy dóoranteeg yooyu, vraiment ci responsabilité am la.
Ñaawteef yi nag ñu nemmeeku ci banlieue Ndakaaru ak ci biir réew mi, bu ñu sukkandikoo ci analyste politique yi ba tey ni sénégalais yi lii mérité wuñ ko, te sax nag ñi yore wàllum politique bi nañu dal ndax dara jaru ko fi.
Jërëjëf Salimata Aw. Ngeen di déglu xibaaru digg bëccëg yi ci RFM. 13h jot na ba teg fan 20 simili wala 14 simili, Aliou Ba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbootaay bi ëmb diplômé yi génn ci filière yu bees fële ca INSEPS door nañu ab ñaxtu xiifal tey jile ci altine gi. Ña ca bokk bëgg ñu dugal leen ci fonction publique bi. Ñu ne ginnaaw ndaje yi ñu amal ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram, dara tukkeewu fa. Collectif bi ne doyal na sëkk ci digle yi nga xam ne du am mujjantal, te filek chef de l'État xaatimul décret bi, ñoom duñu bàyyi seenub ñaxtu boobule. Léwo Ñing la ñuy déglu, moom mooy coordonnateur collectif bi, ci micro Mamastou Kane.
Tey nag lu waraloon suñu xiifal bi, suñu grève de la faim, mooy ñun dañoo nekk ay ndaw, ñu formé ñu ci wàllu sport en management et administration des activités physiques et sportives et en animation socio-éducative. Ñu pare formation bi depuis 2018. Depuis 2018 nag ñu ciy def lu ne, di dem di rencontre ay autorités, di def ay point de presse, rencontre ministre des sports muy suñu titel, rencontre administration INSEP, rencontre le recteur, dem ba médiature, foo xalaat rek dem nañ fa déposer fa mémorandum. Mais jusqu'à présent ñun ay promesse rek la ñuy defal ba ki nga xamante ne ministre des sports Matar Ba, lu ñuy wax à chaque fois mooy suñu dossier mu ngi en cours, mu ngi en cours ba kañ? Depuis 2019. Ñu doon ay ndaw, doon ay responsable, war a liggéey. Ñun nag tey dañoo fas yéene xiifal. Xiifal boobu nag duñ ko arrêté. Fii la ñuy toog, duñu naan, duñu lekk ba keroog président de la République, comme nu mu xaatimee décret bi nga xamante ne moo waral suñu formation, mu defaat beneen décret boo xamante ne moo mën a tax ñun ñu jël ñu dans la fonction publique du Sénégal. Ñun dañoo former, ñu am qualification ba pare, ñu sànni ñu dans la nature. Ba tey dañoo fas yéene toog fii, ñàkk a lekk, ñàkk naan moo ñu gënal ñun ñu deewee fii ci Sénégal. Su fekkee dee nañ, ñu yóbbu suñu cadavre suñuy waajur, moo ñuy gënal ñun ñu dem deewee ci mer Méditerranée bi, comme ni ngeen ko gisee ay ndaw def ko ci frontière Maroc yi. Ñun nag fas yéene nañ tàmbali ko tey. Ñoo ngi xaar suñu yeneen camarades yi, ils vont nous rejoindre. Su ñëwee, ñun on va entamer ça te duñ ko arrêter tant que président de la République waxul ci lii.
Communiqué bi tukkee ci Centre régional des œuvres universitaires bu Saint-Louis. Ñu ne ginnaaw nag ba ñu duggee ci yenn ci ay restaurant foofule ba saax-saaxee koy étudiant def lu ni mel, ñoom di direction bu CROUS nag jël nañu dogal ni dañuy tëj campus sociaux yu université yi fileek jëmmi jamono. Tey jii la ñuy door kon tëj boobule fileek jëmmi jamono. Ñu ne nag ñu ngi ñaan étudiants yi ñu jël lépp lu leen soxal ci nekk yooyu lee. Du ñàkk ñu yaatal ko ci yeneen jataay xibaar. Ministère bi ñu dénk wàllum xëy mi ak dialogue social ak relation ak institution yi génn na rapport bi muy amal at wu jot. Ci rapport boobule mu ci xamle ni région bu Dakar daanaka moo jiitu ci wàllum déclaration établissement ak 100 boo jël 43 ak lu ca toftalu. Thiès, Diourbel ak Ndar ñoo topp ca ginnaaw. Ñu ci dolli it ni bëri na ay entreprise yu nekk en activité. Ginnaaw loolu, rapport bi mi ngi xamle itam am na 216 ci ay këru liggéeyukaay yu tëj, ba tax na lu ëpp 1100 nit ñàkk nañ seenub liggéey, lu ci mel ni wàllum njënd ak njaay ci mbirum tabax. Umu Kalsum li moom moo ñu tënkal këyit boobule.
Ci atum 2021, inspection bi yor wàllum liggéey ak kaarange liggéeykat yi enregistré nañu lu ëpp 2000 lu topp déclaration d'établissement. Diwaanu Ndakaaru nag moo jël raw gàdd gi ci 100 boo jël 43 yi ci Ndakaaru la ñu nekk, topp ci Thiès kaay, 100 boo jël 13 yi, Diourbel 100 boo jël 10 ya, mu mujjeeg Saint-Louis 100 boo jël 7 ya. Yile bërëbu liggéeykaay nag dana amal 8000 ci ay emploi. Ci région bu Ndakaaru, 100 boo jël 32 yi ak xaaj wa, Thiès 100 boo jël 17 ak xaaj wa, Diourbel 100 boo jël 15 ak xaaj wi. Ci bile rapport nag nemmeeku nañ ci 216 ci ay bërëb liggéeykaay yoo xamante ne dañoo tëj. Looloo waral lu tollook 1146 emploi yoo xamante ni dañ koo ñàkk. Yële emploi nga xamante dañ koo ñàkk nag mën nañ ko nemmeeku ci wàllum njënd ak njaay mi, ci wàllum oto yi, tabax meek wàllum fabrication yi. Buñ sukkandikoo ba léegi ci rapport bi, 100 boo jël 72 yi ak lu topp ci ay contrat de travail amal nañu ko ci góor ñi. Jigéen ñi nag, 20 boo jël 7 ya ak lu topp. Lim nañu 1300 contrat de travail. Ci loolee 68 ci ay CDD, 31 ak lu tegal ci ay CDI. Lu tolloog 100 ci ay contrat ci góor ñi, janook 100 boo jël 5 ak lu tegal ci jigéen ñi. Ci rapport bi itamit nemmeeku nañ ci 11 998 liggéeykat ràññee nañ leen ci atum 2021. Ndakaaru nag am ci 100 boo jël 45 ya.
Thiès 100 boo jël 16 ak lu tegal, Diourbel 100 boo jël 8 ak yu tegal. Ci wàllum dàq gi nag, enregistré nañu 432, te ci ñooñee 37 ak lu tegal ci ay motif disciplinaire, 51 motif non disciplinaire ak 10 ci motif non précis, maanaam leerut. Ci wàllum accident yi nga xamante ni mooy dal nit ñi seen bërëbu liggéeykaay, nemmeeku nañ 1300 ak lu topp ci ñoo xamante ni dañoo jëlee ay gaañu gaañu ci bërëb yi ñuy liggéeyee. Ci loolee 600 accident de travail yoo xamante ni nangu nañ ko ak 686 yoo xamante ni ba léegi ñu ngi koy saytu.
Vélingara, foofu daanaka askan wi lu bëri seenub dund dañ koo wékk ci coupure courant yi, ndax foofu le lu ñu nemmeeku mooy dafa am ay liggéey yu yitteel raccordement ville bi ci réseau national bu Sénélec, ba tax na courant bi dafay coupé lu bëri yoon ci bés bi. Li ñuy am ci courant ay waxtu kepp la, muy indi ay jafe-jafe yu metti sax ci wàllum koom-koom bi ak dundinu askan wi ci boppam. Ñu ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba ci reportage.
Famille Koulibaly, quartier Nasrullah, 7 heures jot. Madame Kairé nekk mère de famille, sonn lool ci délestage yi, coupure de courant yi.
Yenn saa dañuy toog fanu lëmm amuñu courant, na coupé 6 heures du matin ba 17 heures. Yenn saa da ngay toog 5 minutes mu coupé, mu ñëwaat une minute, mu demaat ba bër set. Te lu ñuy dund dafa métti. Yenn saa sa ndawal yi nay nekk ci frigo bi mu yàqu, ainsi de suite. Yenn saa mu ñëw rek nga gis ventilo bi yàqu. Exemple baa ngi nii, waaw, ventilo bi yàqu na, mu ngi noonu.
Daouda Massali moom yàggul bi mu jógee Dakar ñëw fete ji Tabaski ci Vélingara. Lu mu gis ci coupure de courant daf koy yéemu.
Waaw, coupure de courant yi moom, depuis ma ñëw moom, c'est des problèmes à chaque fois ak période tàngoor bi nii. Fii doo da ngay tëdd chaleur yàlla, parfois tamit nga am doom bu bees wala liir nii ak chaleur bi nii, soo amul ventilateur, amoo clim, mun na di problème xale bi ak chaleur bi.
Famille Massali pourtant am na frigo, waaye coupure de courant yi tax na mënuñu garder dara ci frigo boobule.
Bu nekkul, des fois tu as des choses dans le frigo, bu courant coupé rek, tu sais même pas où mettre ça. Alors que la vie est devenue chère, des fois da ngay denc dara, tase ak occasion nga jënd jën yi bari dugal si frigo, mu yàqu, ça ne sert à rien. Ñun on a une fois vécu 2 jours ici sans courant ici.
Am na ay Vélingara yoo xamante ni dañoo jënd solaire wala ay bougie, loolu ne metti lool ci ñoom. Alioune Sall, directeur d'école à la retraite.
Coupure bi kay jafe-jafe kese, y a que des difficultés. Nit ñi vraiment di ñu sonn nañu. Xam lu ci gën a metti mooy yow doo ko yëg, da ngay toog di suivre journal, taf courant bi dem na, kañ lay ñëw xamoo ko, lan moo tax courant bi am yow doo ko xam. Depuis ce matin sax génnoon naa def benn tour pour aller en ville, mais tu sens que ñëpp ci ay jafe-jafe lañ nekk. Le travailleur du courant, le menuisier métallique, il a des difficultés. Point de vente xaalis fi ngay jënd, c'est des problèmes. Boo demee jënd essence, ñu ne la courant amul.
Am na nag ay témoignages yoo xamante ni nee nañ Senelec dafa dugal Vélingara ci réseau national bi ngir branché foofule, waaye nag liggéey bi ba léegi yembul te coupure yi mi ngi bëgg a yàgg. Waa Vélingara di dund li nu mel, activités yi daanaka kenn mënu liggéey.
Senelec di dalal xel yi, nee na ñu ngi def seen kéem kàttan ngir fexe ba courant bi mën a yemb foofu. Ñu déglu ci ki jiite département maintenance ak distribution ci Société nationale électricité, Mamadou Ndiaye lay wuyoo, ci jokkoo beeg Mouhamed Ali Mouba.
Dana am liggéey bu nu commencé Vélingara. Bu njëkk dafa nekkoon dans une centrale à Vélingara, mais actuellement avec ñu jàlle ko en réseau interconnecté RI, donc ñu jëlee courant bi à partir de Kolda. Ligne bi nag, à partir de Kolda, ligne bi effectivement depuis quelque temps dafa am ay perturbations, parce que dafa am ay foudre yu am zone boobu nga xam ne quelquefois day déclenché. Su déclenché nag, day jël ay quelque temps ñu recherché ko pour def courant. Mais loolu sax man doo mën naa bañ a gën a amati, parce que dafa am ligne bi ni mu demee dafa nekk en antenne. Actuellement bu ligne bi coupé rek, day Vélingara am courant. Moo tax bu perturbation yu ngelaw li ak surtout garab yi ak foudre yi moo koy indi.
Waaw, léegi xam nga loolu métti na quand même. Qu'est-ce qu'on peut faire? Lan la ñu mën a def?
Effectivement métti na, mais dañoo def loolu pour actuellement dañoo arrêté centrale bi pour def ko interconnecté, nga xam te courant bi jógee Dakar, jógee ci yeneen Kaolack, zone yëpp, day ñëw directement ci Vélingara. Mais li ñu def, mais dañ am beneen ligne, monsieur le directeur général doon na ko expliqué, day jógee Tamba, jaar Neta Buna, ñëwaat encore Vélingara. Nga xam ne am départ bi jógee Kolda bi actuellement bi ko yore dafa am secours boo xam ne automatiquement bu départ bee amoon problème rek ñu secourir ko. Mais malheureusement biñ commencé di liggéey départ boobu, waa Ageroute dañ am ay difficultés, ñoom ñu traversé yoo xam te ni pareegul. Incha Allah léegi mu pare, bu paree donc dañ am deux lignes normales secours.
Donc à quand la fin des perturbations? Kañ lañ mën a xaar ni courant bi dina stable complètement Vélingara?
Senelec, la direction générale a pris toutes les dispositions pour décanter cette situation. Incha Allah du yàgg dara.
Senghor benn village la bu nekk ci commune bu Diouroup. Foofu baykat yi daanaka ñàkk nañu ay hectares yu bëri ci seeni suuf ndax autoroute à péage bi nar a bàyyeekoo Mbour jàll Fatick dem ba Kaolack te jéggi seen village boobu. Liggéey bi door na, ñu waroon a jot seenu ndàmpaay septembre bële weesu. Daanaka at ba léegi gisuñu tus. Ñoom baykat yooyu, kilifa yi yor dossier bi ci boppam la ñuy waxal ci reportage Aminata Goudiaby.
Baykat yi ci village bu Senghor la ñu dëkk ñoom ñëpp. Fi mu ne nag ne ñu mënatuñoo xaar ndax dañoo sonn. Seen ay tool dañ ko nangu ndax autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack bi nga xam ni dafa jaaree. Ñoom nag li ñuy laaj rek mooy ñu jox leen seeni ndàmpaay ndax dañ leen koo dig boobu ba léegi. Géej Senghor kenn la ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk seeni tool.
Suñu tool yi ñu bugg a nangu, mais dañ koy nangu ci yoon. Ñun béyatuñ ko, jotuñu li ñu rawandike. Xam nga bu fekkoon ne dañu jotoon li ñu rawandike, duñ fi taxaw, mais dañ ko jotul ba pare ñu nangu suñu tool yi encore, kenn béyatu ko ndax dangay seet fii ba fale ba daafeem kenn béyatul foofu. Dañ ñu war a jox ndàmpaay. Autoroute à péage la ñu bugg a def. Waaw, nañu def li nga xam ne moo war. Bu ñu deful, bañuñ ci dara.
Ngir wax nag lu leen métti, ay garabu kooni la ñu gor baare ko yoon wi nga xam ni moom moo jaar ci seen village. Ay fana ngi nii nag, ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñu jël seeni tool, saa ñu xëy dañuy ñëw toog ci àll bi ndaxte nee ñu amatuñu lu ñu def. Waagaan Fay moom itam baykat la.
Mot na 3 semaine bu ñu xëyee rek dañuy toog fii parce que dafa am loo xamante ne daf ñu métti. Xam nañ ne nguur moom suuf nuñ koy waxee, waaye nag li ñu digg comme ndàmpaay li nga ji nga xamante ne moom la digg ñi muy jëlal, ñun itam war nañu jox suñu ndàmpaay.
Ren ji nag daanaka ñoom ñi ñëpp kenn bayu ci. Loolu nag nekk lu leen jaaxal, loolu tiital leen.
Tool yi la ñu doon béy di ci dund, di ci dundal suñu njaboot, waaye ren dañu ne du ngeen ko béy. Lu ñu natt yëpp kenn béyu ko ren. Fu mu ne nii bon coono dikk na.
Am nañu toolu mango, am nañu toolu kii, toolu papaye yëpp ñu ngi ko bugg a raataale. Fu ne dem nañ fa, moo tax ñu ñëw baare yoon bi. Mais jotoo xaalis, mënatoo béy. Da ngay seet lii yëpp kenn béyu ko. Fi mu nekk nii daal, li ñu wax daal mooy nañu jox li nga xam ne moom la ñu warook ñoom.
Ci ñoom ñi nag bokk na ci ay nit ñoo xam ni ay mag lañu, taxaw lu yàgg sax mënuñu ko. Moo tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen bu baax a baax ba ñu mën a jot seen xaalis. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Sénégal ba léegi variole du singe muy jàngoro jooju mënu fee am yoon, zéro cas fi ñu toll. Naam am na juróom-ñaar yu ñu ko njortoon, waaye continent bi am na lu toll ci 1579 nit ñàkk ci seen bakken. Bëri na ay koppar, ay millions yi dollars yu ñu taxawal ngir fexe ba feebar boobu di tukkee ci ab mala bàyyeekoo fi. Réew yi seq CEDEAO ñoom dinañ leen tàggat ci naka la ñuy diagnostiquer virus boobule di variole du singe. Atelier amal nañ ko ci tey jile. Ay sëriñu daara ñoom, ministère de la justice bëgg leen a gunge. Liñ ci nam fexe ba ñu moom seen bopp ci wàllum koom, waaye itam am jumtukaay yi ñu soxla yépp ngir fexe ba wàccoo ak li loi tëral, fexe it ba gën a yar ndongo daara yooyu. Du ñàkk it jeneen jotaay xibaar dinañ ci ànd ak Aminata Ba. 26 simili moo toftalu ci benn waxtu.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew ak Alaaji Njoogu Jéen. Alaaji Njoogu, ginnaaw ba ma la nuyoo, ñu dooree ko fële ca Mali, wax ci wàllum guerre.
Soxna Naata di lay fay. Mali kon lu ëpp 1200 milliards ci sunu xaalis franc CFA ñàkk nañ ko ndax koppar yoo xam dañ ko lubal. Ki ko xam ne nag mooy njiitu Office central de lutte contre l'enrichissement illicite, moom Moumouni Guindo, wax lu ni mel démb gannaaw bi mu doon jë nag taskatu xibaar yi. Dégg nañ ci sunu xibaaru français yi ndaw la ñu toggal ca Mali di Zanga Abdoulaye Ouattara.
Ca Maroc moom, àllarba bële weesu ba léegi ay lakk yu méttee métti moo leen lëjal.
Muy lakk yoo xamante ne nag la jëye yu bëri def na ko fa. Lépp ci 5000 hectare daal dinay lakk ci bët gànnaaru réew mi. Am na sax benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam ak lépp 20 dëkk dëkkaat yoo xamante ne dañ leen a mujj toxal. Maroc nag at yëpp mu nekkoon ci bekkoor. Xaadim Mbay lañ ci waroon a àndal waaye jàppandiwul la.
Alaaji Njoog, ginnaaw Maroc ñu dem fële ca Somalie. Am na juróomi nit yu ñàkk seen bakken, 14 am ay gaañu gaañu.
Loolu nag mi ngi xew gannaaw cong goo xam te ne mi ngi am démb ci dimanche bi di attentat. Nee na nag benn hôtel bu siiw bu nekk foofu la ci digg réew ma moom lañ daal di songu. Cong googu nag ñii di islamiste Shabab yi nee nañ ñoo def lu ni mel. Daaneel ak coow diggante Mali ak Côte d'Ivoire. Loolu gannaaw bi ñu jàppee lu toll ci 49 soldats yu Côte d'Ivoire ñu jàppe leen ca Mali. Di ay kilifa ñaari réew yi nag yëkkati ay kaddu di ci addu. Ñoom nag li ñu bëgg mooy askanu Mali ak askanu Côte d'Ivoire ñu daal di ànd ak dal ci mbir moomu. Ci seen xibaar français yi àndoon nañ tam ak kii di Gobia Iya bi mañ toogal ca Côte d'Ivoire, soxna Naata.
Jërëjëf Alaaji Njoogu Jéen, mu doon xibaaru biti réew yi. Léegi léegi rek Njoogu day puus xajal Malal Junior Diagne ci xibaaru tàggat yaram.
RFM Sport.
Mu Malal Junior Diagne ak si nañu bàyyi ko mu toog. Malal, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Ajaratu Naat.
Namoon naa la.
Billaay maa la raw. Njóogu da laa na ma yóbbaale ndax amul paas. Gannaaw Pout la jëm, ma jëm Ndar, ma yóbbaale ko ba boori Pout cëppal ko.
Bàyyil yàq der, Njóogu mooy suñu chef, lu ñu ko defal noonu la.
Njóogu kaay ma yóbbaale, mais si ginnaaw ngay toog mu la yóbbaale. Waaw kay bàyyi.
Aywa Malal, ñu wax ci wàllum football ak Coupe du monde Qatar 2022. FIFA daanaka tëral na règle yu couverture bi, maanaam ni ko taskatu xabaar yi di ca liggéey.
Nee na daal Sénégal moom mu gàtt mu gudd, 48 accréditation képp lay jox waa Sénégal. Te joxin wi itam du ku mu neex rek nga daal di cay tënk, dafa am ay sart yu ñu teg ngir loola nga mën caa jote. Ablaye Thiam mi ñu dénk nag kuréelu taskatu xabaar yi yëngu ci tàggat yaram di ANPS jotes naa daje ak taskatu xabaar yi, faram fàcce ponk yooya ak sart yooya ci micro Abdoul Soda Thiam.
Ren tamit dañu tëral ay sart yoo xam ne pour journaliste képp ku bugg ñu jox la code, il faut que nga remplir conditions yooyu. Bu njëkk bi boobu moom, bu journaliste bu nekk war na ko mun a am. Boo ko amul woon aussi, même boo demul Coupe du monde sax war nga ko am, mooy nga am lu ñuy woowee compte Média Channel. Deuxième aspect bi mooy ki nga xam ne moom ngay liggéeyal, il faut mu bind ñu benn lettre. Su ñu bindee lettre bi, mu am ci en-tête, am signature am, mu ne par exemple man kat man maa choisir Mor Bassine pour mu ñëw couvrir Coupe d'Afrique, mu yónnee ñu ko, te bu demee foofu man maa koy jël en charge. Troisième critère bi, balaa ñu lay jox code bi, il faut nga jox ANPS 1 500 000. 1 500 000 bii nag, ANPS da koy déposer ci compte am. Sa journaliste bi nga xam ne joxal nga ko 1 500 000, bu eggee Doha, mooy capitalu Qatar, ñu jël 1 500 000 bi ñu delloo ko ko, mais dañ ko koy delloo en du CFA lañ koy jox. Nit ñi aussi bu ñuy dem nañu yóbbu devise. Troisième chose bi, ñëpp xam nañu accréditation yi, maanaam procédure bi mu ngi jeex le 15 août lay jeex. Donc xam nga ni yëgsi na presque. Yéexaay bi nag du ci ñun, du ci fédération. Léegi la code yi ñëw, code yi dafa ñëw rek ñu organiser conférence de presse. Donc dañuy permettre nag organe de presse yi aussi ñu mun a fagaru, parce que man maa ngi liggéey Sud Quotidien, mais xam naa ne sama doole ak doole Soleil bokkul, sama doole ak doole RTS bokkul, sama doole sax ak doole RFM bokkul. Donc ñoom ñoo ñu ëpp doole. Peut-être ñoom bu ñu la nee birib, mun nañ génnee 2 millions, mun nañ génnee 3 millions, mun nañ génnee 4 millions.
Ci wàllum football ba léegi Malal, waaye ci CAN bi ak xale yu jigéen yi, kii di entraîneur bi mi ngi def ab taxaw seetlu.
Mame Moussa Cissé nee na xelam dal na ci li xale yi wane, waaye liggéey bi jeexagul ndax qualification Coupe du monde bi yegseegul ci réew mi, te loolu bokk na ci li ko yitteel. Loolee waxee na ko ak Youssouf Bodian.
Gagné nañu ñetti match ci benn tournoi, alors que première fois ñu ñëw fii mosuñu gagné. Raté nañu demi-finale bi. Gis nañ ni amoon na place. Tey boo xoolee équipe yi dem demi-finale, tu te dis vraiment que équipe Sénégal bi amoon na place, mais aussi erreur yi nga xam ni tey ñoo ko def, ñun ñoo ko def ci wàllu concentration, ci erreur technique moo ñu yóbbu fii. Ça veut dire que équipe bi kon am na lu mu war a continuer jàng, et donc ci compétition bi loolu niñ ci retenir. Donc dinañu def jàngat bi, xool lan mooy li nga xam ni baax na. Mais tey ci wàllu défense, gis nañu équipe Sénégal bu am taxawaay bu baax a baax a baax, parce que ci match yi ñu joué yëpp, ñaari but nañu jël, te ñaari but yëpp ci balle arrêté la. Match bële ñu ngi ko perdre ci tir au but. Ça veut dire que organisation défensive bi baax na. Léegi ci wàllu attaque bi nañu war a liggéeyaat, parce que aussi am nañu potentiel bu ñu permettre ñu mën a gën a dugal. Aujourd'hui yooyu yëpp dinañ ci gën a liggéey.
Ñu changé discipline, Malal. Voilà, wax ci wàllum athlétisme, maanaam rawante. Sénégal mu mel ni dañoo bëgg a tabaxaat.
Dañoo tabaxaat ndax fu mu toll nii Coupe du monde bi sax di xewee ci réew États-Unis, benn ndaw dong lañu fa yebaloon, te moom sax dafa teel a lajj dem seetaani ci tribune yi, bàyyi gars yi yeggali seen i jongante. La waral loolu nag moom mooy ñàkk jumtukaay ci réewum Sénégal gi, ak itam pekk goo xam ne Sénégal dafa nekk ci yeesalaat ay taxawaayam ci wàllu bu ni mel ngir ami champion ëllëg. Sara Wali mooy président fédération bi, colonel la ci douane bi, nee na fii lañ toll ci liggéey bi.
Sénégal nag benn athlète moo teew ci championnat du monde yi. Li ko waral nag mooy dañoo commencé di tàggat athlète yu bees. Année yi, at yi passé, am na ñu fi nekkoon, mais ñoom seen carrière dafa jeex ba am xale yu ndaw yoo xam ñoom lañ commencé di préparer. Ñi ñi préparer nag moom moo ci jot am dayo boobu, moo ci jot a am performance yooyu. Problème boobu nag, ñàkk stade du moo ko waral à 100 %, ndaxte ñoom ñi nga xam ne ñoo am yenn niveau yi mën nañoo entraîner ci stade bu bees bi. Waaw, ñoo am nañ privilège boobu, am nañ car ak yëpp, mën nañ entraîner foofu, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci centre bi, ñu ngi ci groupe de performance bi. Mais ñàkk stade boobu mën na am impact ci massification, maanaam athlétisme ñu bëri duñ ko mën a def, ndax bu dee benn stade moo fi nekk, nekk Diamniadio, du ku nekk mooy mën a am passe di fa dem. Club yi koy mën a ñi fay mën a dem duñ bëri. Et puis stade bi pareegul, état bi réceptionné gu ko, donc du nu ñu neex rek ñu demee fa.
Tam xaaral ma dem yóbbu njóogu balaa muy gën a naaje, ndax Pout dafa xaw a sori tuuti.
Bu ko fayee ko de.
Dana fay 40 moom, du yomb, da yomb trop.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yëglekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. François Mancabou ma ca barsàq, yoon ji justice ma ngay càmbar ak lu ñutu anam yi mu faatoo. L'Observateur nañu waa division investigation criminelle yi ñu dénk enquête bi ñoo nga ci audition ga. Jotagum nañoo déglu ay témoins ci waxtu yu mujj yu François Mancabou ak it ci condition yu ñu ko téye woon ci garde à vue. Ñi nga xam ne ñoo ko doon faj ba mu nekkee urgence, am na ñenn ci ñoom ñu war a janoo ak enquêteurs yi. Enquête dina kay nañu ci xëtamu njëkk vidéo bu 13 minutes bu procureur de la République doon wax keroog. Vidéo yooyu wax na gis nañu ko ci vidéo yi moom François Mancabou mu daw ay xel yu rëy mbëkk buntu cellule ba ñu ko dugaloon. Vidéo ba, enquête nee nañu am na ay droits de l'homme, mu di ñi ci kuréel lii sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi ñoo xam ne wan nañ leen ko. Wan nañu ko it waa Observatoire national des lieux de privation de liberté. Le Mandat nañu loolu bokk na ci li naqare njabootu ndem si Yàlla Mancabou. Communauté Mankaañ bi ci réew mi ñoo doon defu conférence de presse keroog, wax fa naqar wi ñu amee ci faatuk François Mancabou, wax fay lu leen neex procureur de la République Amady Diouf ba di ko tëkku ci wàllu mystique. Nee nañu fas nañu yéene dugg ci xarxa fuufa yi ngir sànk képp koo xam ne sa loxo laale na ci faatuk François Mancabou. Source nañu bu dee communauté Mankaañ bi ci réew mi dañuy tëkkuwaate Jean Marius Mancabou di bàyyi François Mancabou doone droit des Mankaañ, moom waxewul noone. Moom li mu woote moo di ak dal ak boolo boole ci ki jël lépp teg ci loxo Yàlla sunu Borom ba ñu dugal politique ci yëf yi. Autopsie bi ñu war a def ci ab néew moom François Mancabou, Les Échos nee nañu famille bi li ñu bëgg moo di ñu taxawal ab collège d'experts dénk ko ko, mooy li dal seenum xel. Xel xalaat yu bari ñoo ngi ba léegi ci Pape Mamadou Seck mi évadé woon ca pavillon spécial. L'Observateur di ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne waa police ñoo ngi koy wër. Keroog rek amal nañu ab descente ci cité Aliou Sow. Campagne électorale bi gaañu nekkee ngir waajal wote député yi war a am ci réew mi 31 fan ci weeru sulet. La si ne kay nee nañu campagne ba jax na, bu doon lamb la ñu ne sàjj na. L'Observateur ak Les Échos bind ci seen xët yu njëkk ne première dame bu Sénégal di Marème Sall gis nañu ko mu wàlli si ci géew bi ngir dooleel ñoñam yi. Les Échos nañu na mu ko defe woon 2017 noonee la ko defewaate keroog ca Parcelles Assainies, fa la ne woon ca wetu Amadou Ba. Bés bi Le Jour bind ne fitna jiit tàmbali naa jax ci campagne bi, ne ca Bunkiling am na ñaari nit yu ñu fa fetal ba ñu jëli ci gaañu gaañu yu mitti ci jàppante bu amoon ci diggante ñooñi Benno Bokk Yaakaar yi ak waa Yewwi Askan Wi. Ca Kees moom farandoy Pastef yi ak waa kër docteur Babacar Diop yi, maire bu Kees, ñoo fa doon xeexoo ba ñu yàqate fa wotob docteur Babacar Diop. Moom Babacar Diop ay kàddum ci xët mu njëkk Vox Populi muy wax ne bésub keroog su ma toppoon gaañ génn ak sama sécurité kon deret ju bari dana tuuru ca Kees. Kees benn dëkk ñaari gaar. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne fa la Ousmane Sonko déraillé ba xolam sedd, fa la ko waa RTS joxe seen micro mu seppi ko sànni. Réew mi Quotidien di ñu leeralal li tax ba Ousmane Sonko gedd keroog micro bu RTS bi. Mandataire bu coalition Wallu di Lamine Thiam moom la Direct News xëy jagleel xëtamu njëkk. Mi ngi wax ci waxtaan wi ne seen leader di Karim Wade donte mi ngi ci exil terewul dara ump ko ci li ñuy def, mi ngi liggéey ak ñun saa su nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Yaakaaram jépp yéenekaay bi nee nañu ci législatif yi ci la wékk, mooy sànni tàccoom. Ñi jara tàccu ñoo ngi ci Soleil national, mu di gaynde Sénégal yu jigéen yi ci wàllu football. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu toogee ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel jigéen yi di ko football ca Maroc, yaakaar mën na am ci ñu bokk ci Coupe du monde football féminin bii di ñëw. Ne ndam li nga xam ne am nañu ko démb ci kaw Tunisie dana tax ñu mën a football barrage intercontinental yi. International footballeur sénégalais bii di Kalidou Koulibaly mi ngi ci xët mu njëkk Record yéenekaay, nee na yéeneem ci équipe am bu bees bii di Chelsea moo di fexe ba ñu gën a dëgër ci wàllu défense. Défenseur u Sénégal bi di Kalidou Koulibaly ba tey ci Stade yéenekaay ak demam ca Chelsea, Stade yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne muy Edouard Mendy di Thomas Tuchel, entraîneur ba di Timo Werner, ñoom ñëpp wax nañu mbégte mi ñu ci amee. Bu ñu ci yem, ñu jàll ci lambu ji ak sunu lamb. Troisième tigre de Fass di Gris Bordeaux moo fa nekk. Nee na li mu bëgg moo di jàkkaarloo ak Balla Gaye 2, duma ko daan ko ngir fayul magam Moustapha Gueye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Fii la ñu yem ci xibaaru benn waxtu yi. Jaajëfal Aliou Ba ci technique bi, Yacine Pouye digital, El Hadj Ndiogou Diène ci wàllum togg bi. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Georges Déthié Diop ci midi campagne ci wolof. Xibaar yi di dellu si waat bu 15h jotee incha Allah ci tënk. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm ak programme RFM. Georges, aywa.
Ban togg añ wala?
Georges.
Xam naa ne ngaa xiif.
Ku dem de. Merci Georges, aywa.
Jërëjëf soxna Naata Mbaye.
Élection législative 2022. Rajo Futurs Médias ci campagne électorale bi ba mu mat sëkk. Bés bu nekk 6 heures ci suba lay tàmbali ci RFM matin ak Babacar Fall.
Assemblée nationale bu mas a am ci réew mi, El Hadji Ndiogou Diène dinañu leeralal na mu tëdde woon ci Histojo Parle-moi, di ponk buy jox kàddu gi ñi bëgg a doon député ngir ñu mën a wax ci jafe-jafe yi seeni dëkk di dund. Penco gi ñu baaxoo ak yéen suba su nekk ci RFM ak El Hadji Assane Gueye dafay soppi aw tur, tudd pencum ndawi réew mi, soppi melokaan, jël mbubum campagne bi. Midi bu nekk, Georges Déthié Diop dina ñëw ak yéen ci midi campagne ak rubrique yu ci mel ne député, ay reportage ci njàmbatu askan wi, DJ Kolos ci biir campagne bi ak campagne décalée, nataalu bés bi ba ci direct du jour. Ci ngoon gi, 3h ba 4h30, Makumba Bey yegg si ak yéen ci seen émission géew bi. 17h ba 18h dañuy meeting ak meeting ci RFM. Fu ab candidat lang di ngeen ko dund en direct ak suñu reporter yi. Meeting ngeen ci ànd ak Soxna Awa Mbaye ak Anna Rocha Lita Lopez Faye. Fu 18h jotee di ngeen am ci journalu 18h bi chronique bu docteur Mohamed Ali Mouba. Mohamed Menen di Mohamed Jo Diop di ànd ak yéen ci journal de la campagne, 21h15 ci wolof, 22h15 ci français. Lépp lu am nay xibaar ci campagne bi di ngeen ko am, am éclairage, web campagne ba ci carte électorale. Élection législative 2022 ci RFM ak RFM, fale ci fulla, falu ci fayda.
Jafe-jafe ndox sax même ci seeni kër, naqar yoo xamante ne boobu ba léegi askan waa ngi koy jooy, di ci yuuxu, di ci laaj saafara.
Bu weesoo jafe-jafe bi jëm si wàllum ndox mi, beneen i jafe-jafe askan wi la ñu ngi koy dund muy coowal suuf. Coowal suuf boo xam ne saa su nekk daañu gis ay jàppante yu dox si diggante bailleur yi ak askan wi. Lii nekk ab jafe-jafe boo xam ne war nañu ko saafara bu ñu bëggee département bi daal di développé wu, bu ñu sukkandikoo si kii di Lamine Fall.
Ñun ñi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci département bu Dagana, am nañu njàqare ak tiis boo xam ne ci wàllum foncier, parce que suñu suuf yëpp boo xoolee jël nañu genn wàll gi jox ko ki nga xam ne moom mooy CSS. Boo duggee ci zone Mbaan, zone ñiit, booy xool zone yooyu yëpp tey li nga xam ne moom mooy surface yi dañ koo jël jox ko ay étranger ñoo xam ne ñoo koy exploité. Li ci population bi di jël sax di ci góorgóorlu as néew, loolee fa ànd ak jafe-jafe yu am solo, parce que amuñu matériel bi nga xam ne moom la ñu mën a jël bayee ko suuf si.
Bu dee nag kii di Lamine Bayla mi ngi xam leen ni jafe-jafe bi la yomb na saafara si kaw ñoom ñi la ñu daal di toog waxtaanee ko.
Am nañu ay industriel yoo xam ne bëgg nañ fi ñëw samp, am fi ay tool, waaye foo laal ay nit taxaw ñi suñu suufu maam la, kenn du ko jëfandikoo. Te it ay téeméeri at suuf saa ngi foofu tëdd, kenn jëfandikoo wu ko. Léegi nag bu mënoon am waxtaan diggante gouvernement bi ak population bi, ba ku ñëw ñu def ak yow protocole bu dëgër, nga jàppale population yi ci wàllu responsabilité sociétale, tabaxal leen ay école, tabaxal leen ay juma, ay jàkk, ak jàppale leen ci fu ñu mën a bay ngir nag ñu mën di partager bénéfice, bu ko defee ku nekk gis sa bopp.
Askan wi yeewoo fii si biir département bu Dagana ñi ngi xam ne ni lenn rek dañuy xaar si 14e législature bi mooy ñu daal di xar seen tànk tubéy ba saafara jafe-jafe bi nga xam ne département bu Dagana mi ngi koy jànkonteel. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Daanaka njëkkante la, gaa yi ngi dugg ci biir dëkk bi, donte sax campagne bi di ci des teg na 10 fan. Coalition yi nag ñuy gën di yàkkamte ngir dem fekki askan wi, convaincre leen ci seeni programme ngir ñu woteel leen ci élection législative yi. Seen i programme bésu tey gii nii, agenda midi campagne ak Oumou Kalsoum Ly.
Aminata Touré nekk ki nga xamante ni moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar tàmbali na juróom-ñeenteel fanu campagne am bi ci diwaan bu Tambacounda, Koungheul, Fafacourou, Vélingara, Diaoubé ak Kolda. Wàllu Sénégal moom ci côtéem nag nekk na Mbour laata ñu koy tertu tey ji ca Nioro, Foundiougne ak Kaolack. MPR les serviteurs moom day amal rek ay doxu nemmeeku ci banlieue bu Ndakaaru, comme ni ko coalition bunt bi moom tamit fas yéene ko amal. Coalition Naataange Askan Wi dafa fas yéene rek jàkkaarloog askan wi fële ci RTS. Kédougou, Salémata, Saraya, Tambacounda ñoom ñooy douane yi nga xamante ni fa la coalition Bokk Gis-Gis fas yéene amal ay caravanam. Coalition Aar Sénégal moom dana nekk ci diwaanu Diourbel ak Matam. Coalition Yewwi Wallu ñoom it ñoo ngay wéy ci seen ay caravane, andi ceek candidat yi di Aram Ndiaye ak Massata Samb ci commune bu Dakar Plateau. Gannaaw loolu danañ dem ci diwaanu Kaolack, Kaffrine ak Tambacounda.
Allo Mame Mactar Gueye, maa ngi lay nuyu.
Waa kay, ñu ngi lay fay, Georges.
Directuk midi campagne ak vice président bu ONG Jamra, bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Mame Mactar Gueye, nemeeku nañ scène de violence fan yi ñu weesu ca Guédiawaye, ca Thiès, naka noonu ca Ndar. Ndax loolu li la inquiété la?
Waa, xam nga fitna ji feeñ ak bunta xatal beeg tojante bopp bi dafa am melokaan bu bees, parce que léegi du diggante ñaari camp Politique, waaye da ngay gis ci benn camp politique mu daal di amaat xaajaloo, ñuy tojante bopp ci seen biir. Am na bërkati démb fii ci Thiès, gis ngeen ni ñuy def oto maire Thiès bi, te moom ca coalition booba la bokk. Alors lii yëpp nag tax na ñun ñu ngi yeesalaat rek, mais ñun gëm nañu ne tant que tasuñu milice privée yi, nga xam ne genre police parallèle la, te c'est illégal, violence politique pendant la campagne du fi jóg mukk. Moo taxoon nag campagne présidentielle bi passé dafa tàmbali teg même pas une semaine mu am ñaari bakken yu rot Tambacounda, ci jàmmaarlo bu amoon diggante sécurité privée bu candidat PUR di Issa Sall ak marron de feu bu pouvoir bi. Ñaari bakken rot. Sa ëllëg sa ci la ñu sàkku en suñu droit la, citoyen la ñu am nañu droit artu. Am gisee ak le ministre de l'Intérieur bi yore suñu kaaraange ñun ñëpp. Ba may dem nag, dama gànnaayoo loi bi fi Senghor bàyyi woon, la loi 78 40 bu 6 juillet 78. Moom moo tere bépp xeetu police privée boo xam ne nit ki yaa ngi koy def te amoo ci ndigal. Maanaam bu fekkee da nga bëgg ñu aaral la sa propriété privée wala sa personne physique, yoon maye na dérogation ci kaw nga sàkku ko, ñu enquête ko, xool ba xam yenu na maanaa wala déet. Waaye candidat yooyu yëpp kenn sàmmante wul ak loolu. Ba ñu paree, ba may génn, mu ne ma toogal parce que lii dama koy jëfee tout de suite. Mu daal di jël téléphone am, woo directoire de campagne bu Sonko, directoire de campagne bu Madické, bu Issa Sall, bu Idriss Seck ak Macky Sall, nee leen nañu dakkal yëngu-yëngu milice privée yi, désarmé leen, danañuy simmi seen uniforme militaire yi ñuy sol ndax amuñu ci droit. En échange nag, man ministre de l'Intérieur danaa mettre à la disposition ku nekk 20 corps d'élite bu gendarmerie mu aar leen. Mu ne waxuma seen milice yi bu ñu ànd ak yéen, nañu continuer di ànd ak yéen, waaye bu ñu yore gànnaay, bu ñu yore uniforme militaire. Loolu nag la ñu amoon yaakaar ni dana wëy pour campagne bi, waaye gis nañu ne état bi dafa bàyyi liste yi nekk en compétition, ku ci nekk ngay wëy ak sa xel ak sa xalaat. Waaye gis nga résultat bi, ñu ngay tojante bopp diggante camp politique, te ñu ngay tojante bopp à l'intérieur des camps politiques. Loolu ñaaw na te politique jaru ko.
Leneen, décret boobu, waaw naam am na, waaye leneen am na ñi proposé woon, ñi yëngu ci mbir mi, signé ab pacte de non violence. Pacte boobee ani moom?
Man day pacte bi gisuma njëriñam, parce que fii amul benn politique dem seeti ak média yeeg yooyu yëpp, parce que defe naa société civile ñoo doon dox loolu. Jox ko pacte bi, mu ne la d'accord ma ci. Ñoom ñëpp ànd nañ ci. Li ci ëpp ci ñoom yemuñu ci ànd ci, waaye dañ ko signé. Ana kan moo ko respecté ci ñoom? Kenn. Ay pacte yooyu waxi politicien la. Nasaraan dafa ne une loi ne doit pas servir de décor juridique. Loi duñ ko woote assemblée ba noppi fopp ko rek wékk ko mel ni meuble ci néeg. Loi, c'est la loi 78 40 du 6 juillet 78. Moom moo tere bépp xeetu kaaraange bu nit ki am, mu nekk ay gàngoor, jox leen gànnaay ak i uniforme ak lu ñu mënti aar nag. Ndax loi bi dafa ne ñetti corps d'élite yi rek la ñu may boobu sañ-sañ, muy police, gendarmerie ak armée. Nañu doxal loolu, appliqué.
Leer na.
Waaye bu fekkee ñi ko war a appliqué ñoom ci seen bopp ñoo amee ay milices privées, alors dafay jafe. Parce que tubaab dafa nekk le bon exemple doit venir d'en haut. Moo tax affaire pacte de yooyu man gëmuma ko. Parce que politicien boo dem mu signé lo, waaye la muy signé ak la muy jëf sur le terrain, Yàlla ak Yàlla.
Ba ca noppee dem jëfe leneen. Jërëjëf kon Mame Mactar.
Tàmbali na politique boobaak léegi def na 6 weer ci wetu docteur Abdourahmane Diouf.
Assemblée bi 13e législature bi, Assemblée nationale bu war a nekk bërëb bu ñuy waxtaane ay loi, war a nekk bërëb bu ñuy contrôler action gouvernement bi, waaye dafa mujjee nekk bërëb boo xam ne xastante, saagante. Loolu moo tax ñun coalition Aar Sénégal ñu ne dañuy miser ci profil yi ñuy élire à l'Assemblée, jox leen programme boo xam ne moom lañ jox askan wi, ne leen bis bu ngeen ñu palee, coppite yi dañuy bëgg a indi assemblée.
Seen contrat de législature bi ñu tënk ko ci 14 ponk, xëyu ndaw ñi bokk ci, ba tax na docteur Cheikh Gadiaga ni environnement bi lañu war a xoolaat. Doomu daara bokk ci itam, ñoom ñi am nañu rek seen place foofii ca Assemblée nationale. Wàllu état civil andi ay jafe-jafe yu bëri ci waa Jurbel, ba tax na waa Aar Sénégal namm ci amal ay solution. Tête de liste départementale bu Aar Sénégal nam battre campagne ci ab programme ngir rek ñaax askan wi ñu wotal leen lu jëm ca ñam koy sekkal fi ci dëkk bi. Ñooñi wane nañ ba noppi lañu mën ci kàddu Cheikh Gadiaga Diop.
Jërëjëf Alimatou Sarr. Waxtu gi ñuy dalal Didier Kolos jot na, campagne décalée. Didier Kolos, bonjour.
Maa ngi lay fay, Georges Déthié Diop, billahi.
Jërëjëf Didier Kolos. Tey ki ngay seqal waxtaan Malick Kébé la, ab socialiste jege Khalifa Sall, kon nag Taxawu Sénégal la bokk, naka noonu itam ci Yewwi Askan Wi.
Malick Kébé, Kolos nuyu na la ci RFM.
Oui Kolos, fay naa la, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu doit di nuyu sa auditeurs yëpp, di nuyu waa RFM yëpp.
Waaw, koo xamante ne jotul siiw, waaye soo ñu waxee sa bopp ñu jàpp ne yow yaay diw. Kan mooy Malick Kébé?
Waaw, Malick Kébé mën nañu jàpp ne rek mooy benn politicien bu dëkk ci Parcelles Assainies. Yàgg nekk ci biir effectivement donc langue politique bi, te gëm am ngëm-ngëm ci li muy def. Waaw, nekkuñu du transhumé, nekkuñu di dem feneen, fenn lañu mës a nekk, mooy effectivement ci Parti socialiste, nekk ci keppaaru Khalifa Sall. Waaw, kooku mooy Malick Kébé. Tey jii effectivement ñu nekk ci mairie Parcelles Assainies donc depuis 2014, ñëw ci tey effectivement ba nekk deuxième adjoint au maire au niveau de la mairie des Parcelles Assainies. Kookoy Malick Kébé, merci.
Ah, Malick Kébé, wax nga ñu sa bopp, waaye doyul, ndax yow ni may jàppee ne noonu nga yàggee ci politique, waaye noonu nga ñàkkee siiw. Ana lu tax? Est-ce que du li nga bootu rek chaque fois ci ginnaaw Pa Sugu unité 19 moo tax tojoo fi?
Du caagi ni sax bootu ci ginnaaw Sugu, président Sugu. Non, au contraire, moo ñu yar, dugal ñu ci politique, ñu xam bu baax a baax politique, parce que moo doon suñu secrétaire général. Tey mu dem ba jóge fi, ñun ñu nekk donc ci postam, nekk aussi secrétaire général, dara diriger mbooloo mi. Loolu it boo ko amee tamit, ñu mel noonu ay kilifa lañu, doo leen bàyyi ginnaaw, da ngay nekk seen wet. Ñu nekk di la conseiller, ngay xool ni ngay doxee ndànk-ndànk, parce que tey politique bi jaxasoo na jaxasoo boo xam ni ku amul ginnaaw, ku amul ku la conseiller, soo sàgganee di nga juum te dina dugal foo xam ni waroo fa dugg.
Xam naa ne moom sa nekkum député leer na, ndax troisième boo ko nekkee ci liste bi, macha Allah, dina jàll. Xaaye li ma wër ba wër mooy fi ñu toll, yaa ngi xalaat mbirum salaire, maanaam oto biñ lay jox, carburant ba, passeport diplomate ak yu ni mel yooyu noonu, yaa ngi ciy xalaat nii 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 nii?
Kolos, defe naa ni moom loolu moom xalaatuma ko nag, wax dëgg Yàlla, parce que man fonctionnaire la, maa ngi liggéey te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Donc man politique defuma ko ndax affaire avantage bu affaire privilège, dama koy def mbur si xoli sama gox, parce que man ku ma xam Parcelle xam ne jaar naa fu mel ni ACAPES, jaar effectivement donc fu mel ni ONG SOS Drogue Sénégal bi nekkoon bi Parcelles Assainies di liggéey, donc ba dugg ci langue politique bi. Donc man ku ma xam ne maa ngi yëngatu ci yëngatu loo xam ne pour dimbali askan bi la. Donc en réalité donc affaire salaire ak privilège ak avantage, parce que yu ñuy wax yooyu yëpp am naa ko pare. Donc bu dee salaire am naa ko, bu dee vraiment Li ñuy wax vraiment, oto am naa ko, bu dee kër am naa ko. Donc man gisuma vraiment lu ma faq sama bët ci loolu. Donc je ne suis pas un politicien alimentaire, je suis désolé, du ma genre politicien boobu. Man ki ma doon mooy li ma yëkkati, nan laa mën a def ba sama gox bi ma dëkk ma mën ko suqali, suqali waa Sénégal. Loolu ma yëkkati.
Waaw, mairie bu Parcelle moom da ngeen koo xeex ba jot ko, waaye Djamil Sané moom actuellement nii lan la defagum loo xamante ne nit mën na cee teg bëtam? Ndax boobu ba tey tekk tekkaaral rek lañ dégg ci moom. Ndax yow mi nekk ci ñaareelu adjoint mën ngañ cee wax dara?
Mairie Parcelles, effectivement, dañu xeex ba jot ko, ñun waa Yewwi Askan Wi. Alors bi ñu ko jotee ba léegi, le maire Aboubacar Djamil Sané ak équipe bi nga xam ni bureau municipal bi ñu ngi ci liggéey liggéey bu rafet. Mun naa wax ni rek am na loo xam ne dañu koy def d'abord sur le fond, mooy que ni d'abord bâtir benn équipe municipale bu dëgër, parce que dañ fa fekkoon benn équipe municipale boo xam ni presque agent yi amuñu compétence, te moyens yi ñu fekkoon foofu, benn moyen amu fa woon. Moo tax bi mu ñëwee, ñu régler d'abord problème communication interne bi, c'est-à-dire que mettre en place effectivement donc jënd ay ordinateur, équiper administration bi ba nga xam ne ku ci nekk di nga am ay jumtukaay yow mën a liggéeyee, def fa internet effectivement. Donc yenn bureau yi nga xam ni da nga doon toog sax doo am ndox moo jàppoo, donc yooyu yëpp effectivement ñu mën ko équiper, mën ko mettre en réseau ba administration mën a fonctionner normalement en tant que administration, ku ci nekk bureau bi nga nekk mu mën a fonctionner normalement. Donc loolu mooy première mission bi. Loolu boo demee tey ca mairie Parcelles Assainies, agent ya nga fay fekk ñoom ñëpp ñu ngi gërëm bu baax a baax le maire Ababacar Djamil Sané, parce que loolu moo jiitu balaa ñuy commencer dugg effectivement donc ci terrain bi, parce que agent yooyu ñuy jox ay jumtukaay, di leen jox effectivement ay liggéeyukaay, ñooñu ñooy jug dugg ci terrain bi mën a def liggéey bi. Mais balaa ñu ko def nag, day fekk d'abord ñoom effectivement nga fonk leen, jox leen li nga xam ni moo war a tax ñu mën a def liggéey bi. Donc vraiment ñuy wax ni Ababacar Djamil Sané mi ngi tàmbalee liggéeyam d'abord ci agent yi ak effectivement donc vraiment matériel bi nekk ci biir mairie bi, parce que wax nañu ko ba ñuy door a ñëw ci mairie bi, taabal sax fekkuñu ko fa. Dañu ñëw fekk ñu ne lépp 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 dañ jël, nit ñi dañ koo sàcc ak ñii ne nañu lii dafa réer rek, lu ne gis nañ ko foofu. De toute manière am nañu audit boo xam ni lancé nañu ko effectivement. Audit dinañu wax li xew foofu, mais pour le moment d'abord na administration yi mën a fonctionner normalement. Incha Allahu rabbi, donc dans les 6 mois après, incha Allah, nous allons commencer à faire une opération effectivement sur le terrain, voilà.
Monsieur Malick Kébé, ñu ngi lay gërëm.
Merci beaucoup Kolos, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Malick Kébé, jërëjëf Kolos mi seqoon waxtaan ak moom. Fii la ñu yemalee.